Mbégte loolu ñun waa FRAPP nekk fii ak mouvement Aar Suuf ak Alamu Waalo bi nga xam ne suñu yaay Yacine Fall moo ko jiite, ànd ci ak yeneen waalo waalo yu am pas-pas yoo xam ne dégg ngeen leen ñu jël kàddu, ñeneen ñi nekk ñu fi. Di gërëm waa mouvement Aar Suuf ak Alamu Waalo, suñu yaay ak camarade Yacine Fall, ci invitation bi. Moo tax ñun waa FRAPP ñu ñëw fi, xam ne li ñu fi nar a def ak li ñu fi nar a waxtaanee barki démb ak tey am na solo boo xam ne ñun waa FRAPP dañ ko jox gëdd ak solo boo xam ne am na 15 membre ci ay membre FRAPP yi bàyyeekoo Dakar ñëw fii. Donc xëy na mën ngeen di gis ci table bi, mais am na yeneen 14 membre yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo Dakar ñëw ba fii, ndax xam ne lii xew Waalo toll na ci anam boo xam ne faw ñu fulal ko, faydal ko. Nekk fi itam ak ñi nga xam ne ñoo bokk FRAPP Richard Toll, ndaxte dañoo am kuréel ci Dagana, département Dagana, am kuréel ci commune Richard Toll, te suñu mbokk Doudou Samb mi nekk fii jiite FRAPP commune Richard Toll. Di gërëm ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi, di rafetlu ak di gërëm kàddu yëpp yi nga xam ne jib na fi balaa ñoo jël kàddu gi. Am na ay téléphones yu bari yi fi sonné bi ñu commencé conférence de presse ak léegi. Ci téléphone yi nga xam ne sonné nañ bi ñu commencé conférence de presse ak léegi, am na ci benn boo xam ne téléphone renseignement président Macky Sall la, maanaam renseignement généraux. Waa FRAPP commune Richard Toll ñu ngi may wax depuis démb ne commandant Diaw bu gendarmerie mu ngi naan ñun waa FRAPP lu ñuy def fii Richard Toll, man Guy Marius Sagna balaa maa ñëw fii dañ ko war a yëgal, te du guléet. Ñii nga xam ne ñooy topp ci ginnaaw suñu camarade ak yaay Yacine Fall ak membre mouvement Aar Suuf ak Alamu Waalo ak patriote aji bëgg réew yi jël kàddu gi bi ñu commencé ak léegi, di topp suñu ginnaaw ñun waa FRAPP fu ñu dugg ci Sénégal ñu ñuy tongali. Nañu dem lijjanti lan moo tax commune Richard Toll toll ci 5840 hectares, 2160 hectares yi CSS moo ko moom, muy 40%. Nañu dem lijjanti loolu. Bu dee am na danger ci Sénégal ak fii ci Waalo ak fii ci Richard Toll ak fii ci Mbane, danger boobu tuddul Yacine Fall, danger boobu tuddul Amzat, danger boobu tuddul FRAPP wala docteur Mbaye Cissé, danger boobu tuddul Jacques Habib Sy, danger boobu mu ngi tudd ñii ñuy noot di aakimoo suñu suuf di ko sàcc. 40% de la commune de Richard Toll appartient à la CSS. Loolu mooy danger bi. Loolu mooy danger bi, mooy béykat mënatul béy, sàmmkat mënatul sàmm, nappkat mënatul napp. Loolu mooy danger bi. Nañu dem lijjanti yéen renseignements généraux yi nekk ci salle bi, yow commandant Diaw, commandant de la brigade de gendarmerie de Richard Toll, dem leen lijjanti lan moo tax ci jamono délégation spéciale fële ca Boxol ñu jël li nga xam ne mooy pas ci Boxol mais village Pathé Badio, naka la ñu jëlee 4312 hectares jox ko projet KT 150 bu André Froissart, délégation spéciale bi jox ko ko ba ñu déplacé juróom-ñeenti dëkk Te si juróom-ñeent dëkk yi, dëkk président communauté rurale sax ci la bokk. Ñàkk fayda mënul weesu loolu. Li Louis Faidherbe ak baron François Roger amul woon jamono colonisation, CSS mu ngi koy am. Loolu mooy dëgg. Ñu ne ñu am nañ indépendance, Faidherbe da doon taal ay dëkk ndax ay Sénégalais, ay waalo waalo jàmbaar di ko jaayanteeg moom ne suñu dëkk du ñu déplacé wu ak loo ñu mënti def. Faidherbe da doon taal ay dëkk, waaye Faidherbe musul ñëw jàkkaarloog ñun, ñun ñu daw bàyyil ko suñu dëkk. Waaye jamono indépendance fii ci Waalo, ñu jël juróom-ñeenti dëkk ci Pathé Badio, ñu ne déplacé leen ndaxte 4000 et quelques hectares dañ ko jox André Frossard. Na renseignements généraux yi lijjanti loolu, commandant bu gendarmerie, commandant Diaw, na lijjanti loolu. Loolu mooy wax ci. Ñun nag nëbbatuwuñu, ñun nag ragaluñu. Maa ngi ko doon wax sama yaay ak camarade Yacine Fall ne ko dugg leen ma ñëw Richard Toll, waaye bokk na ci li ma ràññee bi ma commencé ñëw Richard Toll ak léegi, di ñaan suñu mbokk Assane Samb ak Birane Gaye suuf woyof seen kaw. Birane Gaye Mbool, man bu ma melee ni ma mel, bokk na ci Birane Gaye Mbool mi tëdd fii doon xeex depuis ay 1979. Fekkeewu ma ko nag ndaxte ndeysaan mu ngi dee 1986. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Assane Samb bi mu gaañoo yàggul trop. Assane Samb mbokk la ci poker syndicaliste. Ngeen jéggal ma nag, il y a des Samb dignes, il y a des Samb indignes, il y a des Sagna dignes et des Sagna indignes, il y a des Gaye dignes et des Gaye indignes. Birane Gaye ci Gaye dignes yi la bokkoon. Mbool Mbool sama camarade la. Waaw, Assane Samb ci Samb digne yi la bokkoon. Ñun nag ñu ngi góorgóorlu ngir bés bu ñu deewee ñu ne ci Fall digne yi la ñu bokkoon, ci Cissé digne yi, ci Ba digne yi, waaw, ci Sagna digne yi ak ñoom seen. Lii moo jara lijjanti. Donc ñun li ñu fi indi mooy naka la CSS ñëw Sinthiane fii, ñu ne 10 000 hectares la am, tey jii ne ñu naan 30 000 hectares la am. Waaw, 13 125 hectares ci Boxol, 12 594 hectares ci arrondissement bu Mbane. Waaw, Richard Toll wax naa ko fi sànq, 2160 hectares sur 5840 hectares ak ñoom seen. Naka la mu ne am 10 000 hectares, ñu ne tey CSS 30 000 hectares la am? Loolu la ñuy woowee spoliation foncière, loolu la ñuy woowee accaparement foncier. Waaye ji da doon wax ne borom alal boo gis, waxuma ay borom alal ay millions de, borom alal dëggantaan jaay boo gis alalam ñàkkum baadoo la mu ngi ci. Waaye fii ci Waalo, borom alal boo gis ñàkkum baadoo la, ñàkkum néew di doole Waalo, ñàkkum suufu Waalo mu ngi ci biir. Borom alal boo gis fii ci Waalo, muy doxandeem, muy doomi réew mi, ñàkkum suufu Waalo mu ngi ci. Tey jii nii boo bëggee am xaalis, boo buggee financer campagne électorale, gagner campagne électorale, jëlal suuf, aakimal suuf mooy pexe bu gën a gaaw. Maire yoo xam ne bi ñu nekkee candidat amuñu woon sax charrette, amuñu woon sax voiture, amuñu woon sax vélo. Ñu falu, teguñu si sax 3 weer, ñu lay romb ak seeni oto di la pëndal. Mbaan li muy rëy yépp amul 1 millimètre de goudron. Richard Toll lu muy rëy yépp, à part route nationale, mun nañ ne amul goudron. Li am mooy rang-rang boo xam ne dañ ko peinture, peinture bu ñuul. Ak xaalis bi Richard Toll ak Dagana ak Mbaan ak ñoom seen di meññal fii bés bu nekk, ñu ne communes yi amul 1 millimètre de goudron. Ngeen fo ne dëgg la? Ñu ne dañ koy wax, ñu naan ay déedéet déet, balaa ngeen koy wax, wax leen ñu Yacine Fall kañ lay ñëw, docteur Mbaye Cissé kañ lay ñëw, foog ñu joxe autorisation ngir Guy Marius Sagna ñëw. Dinañ fi ñëw ba géej gi fer. Lii nag day soppeeku, lii dafay dag la woon wonni na. Lii mooy suñu taxawaay fii. Suñu taxawaay mooy sëtu ñoom xuri yaay, sëtu ñoom jëmbat mbóoj yi nga xam ne ñoo fi des, Ñun ñu ñëw ànd ak ñoom, joxante loxo, fas yéene ànd daan suñu noonu. Président Macky Sall nag sonnal nañu, ndaxte bu ñu waxee CSS rek wax ci, waxuñu dëgg. Bu ñu waxee Sénégal rek yem ci, waxuñu dëgg. Indien yi ñu ngi fiy def lu leen neex, ànd si ak racisme boo xam ne foo ko àpp rek weesu na ko. Moo tax ñun itam foog ñu am fulla. Il faut que nous ayons une conscience de classe et une conscience de race. Indien yi ñu ngi noot suñu ay doomi réew, suñu ay mbokk fii ci Waalo. Donc war nañ xoolaat ñun, est-ce que war nañ dugg ca Ndakaaru magasin exclusif yi nga xam ne Indien yi ñoo ko moom? War nañ xoolaat suñu bopp. Indien yi ñëw fii di ñu toroxal, ñun ñuy dem seen magasin. Est-ce que yoon la? Est-ce que war nañ dugg magasin exclusif te Indien yi di ñëw Sénégal di ñu noot noot yoo xam ne ñi ngeen di dégg ñu naan ca Inde dalit yi, boo leen séenee Inde, gars yi dañ leen di tekki, ndaxte boo leen laalee di nga torox. Ñoom ci seen gëm-gëm di nga torox ay junni ak ay junni ak ay junni ak ay junni at. Waaye dalit yooyu sax ñoo nekk suñu kaw ci ay gëtu Indien yi. Donc foog ñu am une conscience de classe et de race bu leer nañ ci ne mais ñun mënuñu bañ suñu bopp. Lii mooy la détestation de soi. Donc ñun ñoo war a fecci Waalo, ñun ñoo war a fecci Sénégal, ñun ñoo war a tinki Waalo, te tinki Waalo dafa jot. CSS, grand spoliateur foncier. CSS, grand exploiteur de travailleurs. CSS, grand pollueur. Lii mooy CSS, mooy les trois là: grand spoliateur foncier, grand exploiteur de travailleurs, d'ouvriers,